Maysa kawuri male ñaale arime bale mi sale.
Koddu Biram Maram la Koddu Malick Fatim Deccen Maajoor Yaasin lu mbeex ma ngoone lee ey waay mbulo. Gawlo wele leen ma ba Kajoor yëngoo ey waay mbulo. Gawlo wele leen ma ba Kajoor yëngoo.
Ey waay mbulo. Gawlo wayle leen ma ba Kajoor yëngoo.
Ey waay mbulo. Gawlo wele leen ma ba Kajoor yëngoo.
Ey waay mbulo. Gawlo wayle leen ma ba Kajoor yëngoo. Ali Ali Biram Njéeme Kumba. Ali Dégg naa ci suñuy maam, dégg naa ci suñuy maam.
Jàmbaar dañ ko daan jëfoo ci bu
Dégg naa ci suñuy maam,
Jàmbaar dañ ko daan jëfoo.
Dégg naa ci suñuy maam.
Jëf la woon
Waay, wala leen ma Damel Faal.
Samba Fatma
Wala leen ma Damel Faal, wala leen ma Kajoor Faal.
Il était une fois, il y a bien longtemps, un oiseau. Mais pas n'importe quel oiseau. C'était un oiseau qui buvait du son. On l'appelait l'oiseau buveur de son. Tielli. Tielli avait une voix tellement extraordinaire qu'aux quatre coins du pays, tous les khalifes l'appelaient. Pour les baptêmes, pour les mariages, même pour certains anniversaires. Tielli n'était pas un oiseau compliqué. Il se posait sur une branche d'arbre simplement, ouvrait son bec et le son coulait comme une rivière. Les gens dansaient, les gens riaient, parce que la musique c'est la vie. La musique c'est l'amour. La musique c'est la joie dans les cœurs. Mais il y a toujours un mais dans mon histoire, il va falloir qu'elle commence, hein, cette histoire. Dans cet immense pays régnait parmi tous les khalifes un roi plus difficile que les autres. Un roi orgueilleux, il avait un grand royaume. On l'appelait Boursine. Boursine était non seulement grand et fort, mais il avait un ego démesuré. Il avait de la chance, Boursine, parce qu'il avait une fille magnifique. Une fille timide, sensible, belle. On l'appelait Claire tellement elle était pâle. Elle était née pendant la saison froide. Tara Diaraté put remonter à la surface de l'eau, rejoindre l'oiseau, lui faire boire la formule. L'oiseau fut soigné, évidemment. Ah ah ah. Et la princesse se réveilla.
Waaye nañ leen may loxo waay, vraiment applaudissez na loxo yi, ah, applaudissez, applaudissez. Merci beaucoup à madame Fall et madame Agnès. Les mains, les mains, les mains. Waaye jóg leen taxaw tuuti waay, ah, Remercier leen, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw. Na ñëpp jóg, ñu doon nelaw. Na ñëpp jóg, na ñëpp jóg. Merci beaucoup. Na ñëpp jóg. Aca. Na ñëpp jóg taxaw. Ah. Ci. Merci beaucoup. Ah.
Capitaine naye naye Mbarode Njaay Ngañ Demba Lo la ki Njaay ko yando doy na yëngu waaw. Capitaine naye naye Mbarode Njaay Demba Lo la ki Njaay ko yando doy na. Yaakaaru Sénégal defal sa jëf ji leer, defal sa jëf ji leer. Ñu naan citoyen fekk nga xam sa réew, li réew mi moom. Yaakaaru réew mi moytul li lay gaañ, yow yaakaaru réew mi Yamba ero yendi sugee dalay jaare, yaay yaakaaru Sénégal fafal sa jëf ji leer, yaay yaakaaru Sénégal fafal sa jëf ji leer. Bu ñu naan citoyen na fekk nga bëgg sa réew, bu ñu naan citoyen na fekk nga xam sa réew, xamel li nga moom ak li réew mi moom, xamel li nga moom ak li réew mi moom.
Salaamaaleykum.
Ay waaleykum salaam.
Waa sama gaay.
Waa mais.
E nam leen.
Kooku.
Ci loo leen nekk. Mais jotaay bi laa namoon. Waaye.
Waa mais kii Tata Aïda la yow nagam yow jàppal kaas.
Naka la yow? Waaye jox ma lii, man lii laa namoon.
Waaw, jàppaleen kaasu gaay yi, jàppaleen.
Yéen a ngi toog.
Jàppal kaas.
Yéen laa leen namm de.
Joxal gaay yi waaw.
Man lii laa namoon, lii laa xam.
Mu ngi noonu de.
Xoolal ma lii boo ñëwee rek jaxase fii ba mu jaxasoo.
Ñàkk leen a fréquenté wóorul.
Yéen lii lañ leen waxoon.
Yow xoolal, bàyyil xew soo fekkee soo ko dëj.
Yéen ñu naan feebar bi noppeegu ñu ngeen jël seen ñaari kaas boobu ba tey di ko paasante. Yéen daal c'est pas vrai.
Moom dafa mën a dégaane nag. Xoolal, nit ñi dañuy namm kër gi ñëw bëgg a waxtaan, day ñëw ngeen ni xale yi wax da dégaane.
Day dégaane.
Oh là.
Ah baax na, yow moom yaa waroon wax ñëpp topp la ndax yow dañ lay déglu, mais yow yaa gis ñàkk fayda
Yow mais ban feebar moo tax nga ñuy bëgg a rey nii?
Feebar dafee amul, feebar amatul. Corona jeex na.
Man balaa maa dee ñu naan corona te man gisuma ku mu rey.
Mais loolu feebaru tubaab la sax, ñun ak ay africain lañ.
Te et puis Te et puis sax da ngay dox ci réew mi doo gis kenn benn sénégalais mu sol masque. Boo duggee nag ci kaar yi nag.
Non.
Bu fekkoon dafa dal sa baay doone carrément corona amul. Xanaa da ngay fàtte Papa Diop. Cas bi ñu njëkk am Sénégal te ñu enregistré ko mooy ku njëkk dee ci coronavirus, yéen ñëpp jóg fi kenn ba pare ngeen naan corona amul.
Ah exemple la ngi noonu.
Nee na moo ko rey. Moo ko rey.
Yéen ñëpp xam ngeen ni Pape Diouf corona bee ko rey, moo njëkk a dee ci corona bi, yéen ñëpp xam ngeen ko.
Bu leen sonal waay yéen. Man Diouf de tey laa waar.
Danga ma mën a yàq jotaay. Man lii tax may raar.
Dégg naa ne ñuy waxi ñàkk, man moom ñàkk du ma fekk ndax kër Njaay Lo am na kañ fa ñàkk. Dañu xëy rek mu faat fa Yàlla.
Man bu dee jotaay bi ay ñaq da cee am.
Man damay dem de.
Ma lemaat.
Dem laay def.
Damay lemaat léegi.
Déglu leen ñu waxtaan.
Ñaquwuma, xalaatuma ko. Yow nga xam ne nit ñi ñaq di nekk ay fas, ñi nekk ñaq di nekk ay bëy.
Déglu leen ñu waxtaan. Ndeye Aïda, déglul ñu waxtaan. Ñàkku ji leen, ñàkku ji leen. Gis nga armée bi gën a wóor moo ñu dem ñàkku ji.
Xalaatuma ko.
Lu leer laa leen di wax. Feebar baa ngi fii.
Xoolal.
Nee nañ nañ leen soriantoo, nee nañ nañ leen raxasu, nee nañ nañ leen moytu. Feebar baa ngi fi, ñàkku ji leen. Baax na, man de ñàkku naa, ku ñàkkuwul ñàkku naa, maa ngi nii toog.
Xoolal, ñii lépp lañ xam, ñun xam nañ lépp ñun lépp.
Waaw,
Bu si ay pikir pikir dugg rek dala xaw a metti. Man damaa tudd, damaa tudd. Yooyu ngeen war a bàyyi dem mooy ñi yeneen.
Waaye léegi comme loolu la sax, bu subaa ñun ñëpp dinañ dem ñàkku ji, ndax ñun garam place bi ñun jàmm la, jàmm la.
Te man li ma jaaxal, gouvernement bi ñëpp ñàkku nañ, mais ñun gën ñoo bëgg lu baax, ñun tamit nañ dem ñàkku.
Ah, gone yi, ñii li ñuy wax nag mooy dëgg. Man mii di màgget si kër ga nag, te dégg naa ñu ne feebar yi mag yi lay faagaagal. Ah, kon nag ngeen teetee ma, ma dem ñàkku.
Ah, man sama maam dama ba ci kanam.
Bàyyi leen seen yi ngeen di wax. Ñii dañu pare, dañu pare.
Lii mooy lan? Ñu sonal waay yéen. Wax si feebar pare bi ñu koy sànni. Lii fu mu am?
Mbedd mi nag mbeddum buur la, c'est que li ngeen bëgg moo métti. Yéen ci feebar bi yéen a ngi yàqaat jotaay bi. Ku wax di bëgg a sànni sànni, man dinaa jënd lii téye ko di dem muy tuuru sama yére.
Sa yére yu weex yi sax bu leen ñu sonal.
Waaye yéen ñoo sonal.
Bale bi ñuy bale suñu buntu kër bu ñu ko jënd ñoo sonal. Eh, kër gi ñoo ko moom. Bu leen ñu sonal waaye bu leen balaa maa dee ñu naan mbedd.
Ñoom Tata Yande la maire jël.
Nañ bale dëkk bi.
Nañ bale.
Ñoo nekk ci dëkk bi ñun.
Yow mbaa boo feebaree, est-ce que yow boo feebaree maire lay faj? N'est-ce pas yaay faj sa bopp? Kon si ci la dëkk ñun ñoo ko war a aar.
Xëy na gouvernement moo koy faj.
Ñun ñoo ko war a aar. Te taale moo leen dara ci vaccin yi. Vaccin dama leen di ñaax yéen ñëpp, ku ci yow na ko dem jël ci. Te dafa am ñaari façon, dafa am AstraZeneca, am Sinopharm. Bu fekkee Sinopharm, sa première dose boo ko jëlee 3 semaines ngay xaaral pour jëlaat sa deuxième dose. Te dama leen di waxal loolu yëpp am na ci. Am na ñoo xam ne dañuy jël seen bi première dose ñu yaakaar ne vaccin ba fa la yem. Ñaari dose da nga ko war a tollal. Bu fekkee AstraZeneca, distanciation 3 mois la. Boo jëlee sa première dose di nga xaaral 3 mois pour jël ko. Kon sama gars yi, man leen rek laa leen di wax, ku ci nekk na nga ñàkk. Ñàkku yi kat te corona bi ñoo fi mën a jëlee. Ku ci nekk bu ko defee sa yëpp bopp, ñuy takk suñuy masque, di respecté distanciation, di raxas. Yaakaar naa bu ñu ko defee rek corona bi dafiy jóge Sénégal, kenn du waxati corona.
Tata, jotal ma sama saag boobu, sama masque bi ma ko jëndee foofu laa ko dugal, tax ma ko jox ma gaaw.
Yaakaar naa ko de.
Nañ takk rek.
Baax na. En tout cas daal, c'est à nous ñoo fi mën a génnee feebar. Ku ci nekk bu toogee naan feebar bi amul, ay feebar tubaab du fi mës a jóge. Ku ci nekk na ko def sa yëfu bopp. Buñ ko defee rek feebar bi fiy jóge. Parce que boo leen gisee feebar bu mu ñëwee ba tey Sénégal dara lépp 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 toog, lépp a toog, fépp la laal. Kon ñun ndaw ñi nga xamante ne ñoo yore ci dëkk bi ëllëg ñoo ko war a mën a defar. Kon nañ leen xeex corona, corona jóge. Man daal loolu laa.
Dégg naa dëgg, dégg naa dëgg.
Solo xale dina ko for, mag dina ko for.
Yéen ñii ay école ngeen de, gone yi ah.
Yow mii kat li Ci topp kat loolu de laa ci
Ah, mooy baax baax bi de, loolu de moom xam naa ko.
Te set mi nag nañ ci fagaw.
Ah, surtout loolu.
Set mi salte yi
Salte da lay
Man dama kaa
dëkk bi nag du tull ak male.
Danaa ko dugal ci poos su ma yeggee fële sa mbalit ma moom def ko fa, bàyyi def ko nii ci poos.
Fóotoo sa yére yi de moo tax nga ciy dugal.
Wër na àdduna, sama doomi yaay, sama doomi baay, ay leen ñu watoo feebar baa ngi nii. Coronavirus wër na àdduna. Ay leen ñu watoo feebar baa ngi nii. Coronavirus wër na àdduna. Góorgóorlu leen, wante gën a wóor ndeysaan.
Góorgóorlu leen,
Ay waay.
Féete kaw.
Yaay ndaanaan, yaay ndaanaan, yaay ndaanaan. Wóor na Rasulullah tonton Yoro, yaay ndaanaan.
Yaay daa sañoon, baay daa sañoon. Yaay daa sañoon, baay daa sañoon. Léegi si le yaram na fee njaboot sanku na. Réew mi jaaxle na. Ndaw lu nekk war nga xalaat. Ndaw lu nekk war nga xalaat. Nga jàngi xam-xam yeewu yette dellu kër imam. Réew mi jaaxle na. Jàngi la xam-xam yeewul yetteel dellu kër imam. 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 Ah, dëkk bi métti na lool, li kenn xamul lu mu ay xëy suba ba ngoon di lijjanti dara du sotti. Li kenn mosu kaa gis.
Waaw Alaaji, yow looy tëdd?
Sonn rek.
Damay dem xew, joxoo ma sama ndawtal, ngay tëdd fii di deedeelu.
Waaye Fatmata, dimbale ma, ma ne nga dimbale ma. Dëkk bi dañ kaa tëj, kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Fan laa jëm? Fu may jëlee lu ma la jox?
Ni sa morom yi def ba def ba am nga def ko ba jox ma.
Fu ma koy jële? Dama koy sàcc.
Am nga ko.
Eh, gor laa kat, du ma sàcc yëfi jàmbur.
Génneel xaalis bi li ma ndawtaloon yow laa ko jox ñu dépense.
Dama ne la yaa tali xew, man tali may xel.
Di ko génneel Waa kii du Ibra.
ci kër gi, du ma la jox dara.
Ay waay, sama doom bi ñëw nag.
Waa yaay.
Ay
Ah yaay.
Ibra Waaye sama rangoñ fer na tey.
Yaay, ba yaa ngi si jàmm.
Xamoon naa ne boo ñëwee.
Namoon naa la.
Ay maa la raw.
Naka yaram bi?
Ani waa Dakar? Ah bismillah. Ah jeex na.
Ibra, toogal, toogal nii.
Fii toogal sama wet, dafa bëgg xaalis.
Toogal nii.
Ça va?
Naa def Ibra?
Sant alhamdulilah.
Ibra yow moom, ah. Ibra, foo jaar ba ñëw fii?
Ah papa, yow xanaa dama fàtte nag. Yow yaa mu jur de.
Eh kii de yaa ko ëpp pexe, amul benn pexe.
Yow dëkk bi dañ kaa tëj.
Waaw.
Kon noo mën a def ba di ba agsi fii?
Dëkk bi daal lépp ay lijjanti la rek. Da ngay fay 1000, boo fayee 2000 ñu jaaral ak ci tali beeg dugg ay ruxu ruxu génn indi la ba fa nga jëm.
Day bëri pexe.
Ibra, yéen ñii bëri ngeen pexe de.
Ah waaw, góor day bëri pexe.
Waaye nag waaye
Wax dëgg Yàlla.
Ah waaw, waaye yéen sax man li ma jaaxal mooy bu ma ñëwoon dama doon xalaat fekk leen jàmm, mais bi may dugg maa ngi fekk ngeen di warante rek lu xew.
suñ borom daal moo man rek. Lépp sa ndey.
Ah, lu mu defati?
Sa ndey.
Lu mu defati?
Ay xew la may wax naa ko jox lu mu yóbbu xew. Dëkk bi dañ kaa tëj. Di kenn mën na lijjanti dara. Mënu maa génn sama kër gi. Moom dew ma fenn. Ba ma xëy fii laa tëdd xëy di tëdd soo ba ngoon.
Ma seq ak sama naw, ma seq ak sama nawle yi
Mu naa ko jox lu mu yóbbu ci xew. Dama koo tëdd.
Ah waaw, yow
teraanga.
Ah Ibra waay waxal waay.
dee nag, yow dee na papa, wuyu ma nag, yow xam nga nag sama yaay nag moom nag
Ah wax dëgg Yàlla.
Ah Ibra, loolu moo
daa am kii nag. Ah déedéet déedéet bàyyi nga mu dem nag yow.
May ndaanaan.
Léegi daa xam nga la man damaa xaw a sonn, fi ñu jaar daa sori.
ah ah
Léegi nag xam nga la bàyyi rek maam lu ma jox yaay booy
Way
ah yooyu da may jox nag,
moom mu dem ci xew, après ñu nga jox la.
jox ma man ma dem ci xew mi.
may jox ma de. Ah
Ah
Ci xew mi
Ibra, da may jox.
waaw, ñaar.
xew a ko yor, dañuy dem xew.
Waaw, da may jox kay. Waaw, da may jox kay.
Léegi xaaral ma dem kii après ñu gisee. Waaw d'accord, léegi baax na, maa ngi dugg si biir kon ñëwaat.
Ngay léeg la ah lii doon nakat xaama ñëw dem ca bitig ba dem fay ko ci la ma ko yoreel te ñëw boo léegi mu bëggaatee mu man maa jox Yàlla suñu borom ak dikk na nag de.
Bismillah Rahmaan rahim. Lii lan la moo way, lii lan la? Waaye yow da ngaa jàmbat moo way. Ba Alaaji, Alaaji lan la? Alaaji lan la? Ah voilà Ibra daw sin daw sin.
Waaw yaay.
Kaay xool sa papa lu ko dal.
Ah yaay, lu xew?
Ah moom daal mi ngi
Waaw la ah.
Nee na bu ko laal. Te nga wooyu imam.
Kon dama woo imam mu ñëw xool ko ba xam.
Imam.
Ah yaay, oo naa imam de, waaye imam nee na instant dañoo am confinement de, moom mënul génn fi mu toll.
Moom sax nee na tëj na jàkka yi.
Ah kon xaaral moo sama gars yi bu ñu
Woo leen ñu jàpp ko yóbbu ko hôpital.
Waaye dinaa dee waay ba léegi loolu.
Waaw lu xew? Ah sama papa daa dee, yaram daal moo tàng ak yooyu.
Eh, attention, attention. Eh copain, attention. Defal ndànk. Mais defal ndànk, dafa mel ni kii est-ce que amul Covid?
Daa doo lan?
Non non non, xaaral xaaral. Xaaral ma jël.
Eh Maodo, déglu leen ma. Wax na dëgg la lool li ma yëg sa yaram wi loolu la.
Waaw mais dem na yóbbu hôpital.
Oui waaw oui ay corona waay waay dina dee waay.
Xaaral ñu yóbbu ko.
Waaw jugal papa, jugal, waaw jugal dem hôpital, jugal. Jugal rek, jugal.
Jógal ñu dem hôpital. Ñu kay ñu yóbbu ko hôpital.
Bon jugal.
Salaamaaleykum. Ana waa famille Doudou Kassé? Egsi leen. Dala na jàmm, distanciation. Nga def. Yaay booy.
Ay mën maa toog yow kay waxal.
Yéen a fi indi woon Doudou Kassé ci lu yàggul.
Waaw maay soxna.
Yaay soxna. Yow yaay. Seen papa bi nga fi ñëwee jot nañ koo defal test. Résultat yi génn na nag, waaye na ni test yi dafa positif.
Mooy wér na, mooy kon wér na.
Déedéet, maanaam am na jàngoro coronavirus.
Corona.
Yaay booy dalal dalal.
Ay waay yàqu naa.
Dalal dalal yaay booy dalal dalal. Ndax moom teel ngeen koo indi. Ndax fi mu nekk nii stade bi sorewul sorewul, maanaam mën nañ koo faj ci lu yàggul. Waaye lu ñu ëppal solo mooy feebar bi nan la fexe ba dugg ci kër gi.
Yii ñun demuñu fenn, restez chez vous. Dañoo toog suñu kër, ku ñëw bëgg a ñëw ñun la reste chez vous. Ñun nag suñu doom bii sax moo ñuy indil dépense, ñun demuñu fenn. Te dara jotu ko, mu ngi nii, demuñu fenn.
Seen doom bi
moo ñuy indil dépense, ñun demuñu fenn.
Moo fan la jógee?
Restez chez vous.
Foo jógee?
Bëgg démb laa jóge Dakar ñëw.
Fan?
Dakar.
Fi kaa yi ëppee.
Ah fa laa jógee di ñëw. Balaa jaar si tali bi.
Noo aw?
Maa jël yoonu suuf bi rek ñëw.
Bari mesure barrière yi de moom fi mu ne nii confiné nañ lépp lañ tëj. Waaw. Bi ngay ñëw testé nañ la. Testé wuñ la. Maanaam xooluñ la, saytu wuñ la.
Copain gis nga ko.
Léegi
Dama wax ba sonn, dama wax ba sonn, newoon naa la nga toog foofu nga ne da ngay ñëw, da ngay ñëw.
Yaay booy.
Lépp waxoon naa ko. Conséquences yaa ngi noonu nag.
Mi ngi noonu yaay booy. Maanaam ci ndaw yi mun nañ ci am porteur sain, maanaam moom ñoom ñi ñoom ndaw yi mën nañ yor jàngoro bi te du feeñ ci ñoom, mais kuñ jegeel muy mag comme yow ak papam mën nañ koo wàll. Léegi noo leen def, da ngeen di jug ñu dem ñu testé leen. Testé kay yéen waa askan wi, yéen laay waxal, fexe leen ngeen respecté mesures barrières yi, ngeen distanciation yi de 1 mètre wala 2 mètres sax boo leen ko mënee, ngeen di takk masque, di raxasu ak saabu wala eau de javel. Te bis ni ki tey ñàkk yi génn na, fexe leen noo leen ñàkkoo ndax kat fagaroo gën faju. Jërëjëf.
Ah doom jërëjëf. Ah alhamdulilah rabbil alamin. Li lépp nag li mag ñuy wax rek naan boo toppee li nga xam ne mooy suñu aada ak cosaan di sellal jikko yi, li ñuy tere nga xam ne kenn taxul ñu koy tere loolu askan ñu koy moytu. Ndax Moodu mii bu fekkoon ne yoon wen daj toogoon na fa mu toog du ma jox doomu jàngoro ji ba may sonal nii. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax feebar bi kat nit ñaa ngi ciy faatu waaye day wér. Am na ñu ciy feebar di ci wér, suñu borom dimbal na ba mu wér. Ñàkk ji nag moom kenn du ma ci njëkk, ndax kat ku ndóobin rey sa maam foo gis lu ñuul da ngaa war ne xet daw. Kon boo ne gumbe lee ne gumbe fi daw dañuy doore ndaw mami Yàlla yaa wacce gumbe mu di saytaane. Gumbe leen ne gumbe fi xew dañuy doore ndaw mami Yàlla yaa wàcce gumbe muy saytaane. Gumbe leen ne gumbe fi xew dañuy doore ndaw mami Yàlla yaa wàcce gumbe muy saytaane. Gumbe leen gumbe fi xew dañuy doore ndaw mami Yàlla yaa muy saytaane.
Kon ñu dem foofu. Halimatu Saadiya nampal nabi jirim la woon yaa Rasulallah. Def leen ma nii seen loxo yi ca kaw a kaw, def leen ma nii seen loxo yi ca kaw a kaw, yëkkati leen seen loxo yi ca kaw a kaw. Sénégal noo ngi leen di jaale Alaaji Sayer Gueye suñu baay bu baax ba dem na. Sénégal noo ngi leen di jaale Alaaji Sayer Gueye suñu baay bu baax ba dem na.
Jox gëdd drapeau bi mooy wareefu set, jox gëdd drapeau bi mooy wareefu sàmm sartu réew mi mooy wareefu set seetal aar dëkk bi mooy wareefu àndandoo xeex mbas mi mooy wareefu xale yi Sénégal fonk réew mi war nañoo.
Fonk réew mi war nañoo. Xale yi Sénégal fonk réew mi war nañoo.
Jox gëdd drapeau bi
mooy wareefu citoyen.
Sàmm sartu réew mi
mooy wareefu citoyen.
Seetal aar dëkk bi
mooy wareefu citoyen.
Àndandoo xeex mbas mi
mooy wareefu citoyen.
Yéen xale yi Sénégal fonk réew mi war nañoo. Yéen xale yi Sénégal fonk réew mi war nañoo. Yéen xale yi Sénégal fonk réew mi war nañoo.
Bye bye, au revoir, maa ngi dem colonie. 15 jours rek laa leen may ma ñibbi si waat. Macha Allah, maa ngi dem, dégg ngeen. Ciao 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 ciao, dem naa. Doomi teeru Sénégal yee. Jërëjëf, gàcce ngalaama. Xale yi gërëm nañu leen.
Waaye yow copine, waaye yow kii ñu doon wax noonu affaire borom ñaari tur yi yaa ngi koy gis.
Waaye man li ma ci gën a metti rek mooy liñ rassemblé woo te kenn takku si masque.
Waa kon gis nga lool. Xoolal ma kii di diri.
Kaa la kaa.
Ah, moom day xëy di direeku rek di dem. Waaye yow yow yaay kan? Nuyoog Nambe.
Da ngeen naa bëgg a xam man maay kan?
Waxal ñu dégg.
Man mii maay CE. Waxi dof.
Fu.
Da ngeen laajte man maay kan? Man maay CE.
Waa jëlal.
Jël naa ko.
Tojol ñu lan mooy CE?
CE mooy collectivité éducative.
Coupable criminel.
Yéen a tardé. Yéen ñii yéen a tardé.
Waaru.
Rassemblement.
Moo
Luy rassemblement? Ñun ñooy rassembler xale yi di leen yóbbu colonie de vacances, di leen yóbbu centre aéré, di leen yóbbu patronage, waaye nag di leen éduquer te di leen sensibiliser.
Mooy yow. Xanaa du ñoom ngeen di yóbbu ñooy tëggkat yaak fecckat Di way ay tëj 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 tëj.
ñoom la. Loolu la ñuy jàngale.
Sama doom du fa dem.
Benn nag xam ko. Ñii riche rek ñooy dem, ñeneen ñi jamais ñu dem.
Ba doole laa aw ma doole.
Doo dem.
Nee naa leen ku xamul xamul.
Xamal ñu.
Gis nga woy yooyu, tëgg yooyu, fecc yooyu, ci la ñuy jàllalee message yi ñu bëgg di ko def ci boppu xale yi, di leen ci yar, di leen ci xamal seen culture, di leen ci xamal seeni cosaan, te lépp luñ bëgg ci xale bi dal di ko ci def ci woy yooye ak fecc yooye bañ jëriñu ci.
Waaye ko muy wax mel ni bàjjen gox.
Bàjjenu gox sax daw raw.
Yéen nag ñu tardé ngeen ndeke.
Yow mi tardewul teg ñu ci heure ak axe.
Valise kay pare valise da la yor.
Te mu ñoo déema diriwaale.
Waa yéen sax est-ce que xam ngeen lan mooy civisme sax nag?
Ñun dañoo civilisé ba bien.
Ah, ci seen jëmm. Acca boobu wax leen ñu dégg.
Civisme mooy kenn ku ci nekk da ngaa war a xam na ngay doxee ci biir réew mi.
Xanaa dégg ngeen?
Doyuñu.
Ay kii daa am ay complice.
Moo taxit.
Dafa mel ni yéen xamu leen luy civisme.
Xamal ñu ko tonton.
Benn rek laa ciy jox exemple, mooy li ñuy tuddee drapeau Sénégal. Te drapeau Sénégal boobu nag duma ci sori ndax mooy suñu màndarga, moom lañ lay xàmmee. Loolu ñu ñuy xàmmee duma ci sori, damay bàyyi sama rakk yii ak sama jarbaat yii ci vert, jaune, rouge ak étoile boobu nekk ci diggante bi, ngeen faram fàcceel ma ko.
Moi, la couleur vert, qui symbolise l'expérience, la fécondité, qui représente la verdure de la nature.
Loolu benn rek la ci, xaar leen ñu ñëw ci li ngeen doon laajte ci civisme.
En jaune, la couleur qui symbolise la richesse, la prospérité et l'or dans notre nation.
Boole ci pays.
Da ngeen doon laajte civisme rek, toog leen xaar leen ñu ñëw.
Moi rouge, je symbolise le sang versé par nos ancêtres.
Naqaru àdduna. Fii de ay couleur suppu kànja rek laa fi gis.
Ginnaaw vert, jaune, rouge, ñu jeexalee ko suñu étoile.
Man étoile mii, man fa ngeen ma fa, man maay ki nga xam ne maay symboliser les cinq continents. Foo mën a dem nag diñ ma fa fekk. Afrique moo fi ne, Europe, Asie, Amérique ak Océanie.
Su dal ñu dolli, waaye li ñuy wax ci moom mooy bokk na ci li nga xamante ni mooy droit civique yi, te mooy ñu dem bind ci liste électorale yi, ndax bientôt fii ci Sénégal ñu jëm ci ay élection locale.
Waa man yéen comme da ngeen a am ministre yooyu yaay ministre ba nu mu tuddati sax? Comme yéen chaque at ngeen indi thème da ngeen koy topp, wax leen ñu thème ren bii lan la?
Waaw, ministre bi indi na thème bu ama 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 am solo ci réew mi.
Toj ko ñu dégg.
Ah.
Comme ñoom ñooy thème.
Sagam xamu leen, da ngeen a réer, bàyyi ma gindi leen. Collectivité éducative, promotion du civisme et riposte à la Covid-19.
Covid 19 ba mu jeexee kañ la doom day?
Doom day nag daa mel ni kii li muy wax am na solo de. Dañoo réer de.
Yaa ngi commencé doon seytaane nag.
Ma ko sax de, xam nga rek fii réew mi toll ak sama tur bi ni mu màggee te
Danga may bàyyi sama yoon man kese.
Yéen ñii seeni ñuul ak seeni vert ngeen may niroog lu ma munta tudd, waaye yéen sax ndax yéen ngeen li xew ci dëkk bi, yéen laay dégg kay.
Man maay kii lëmbe réew mi.
Yow ak kan?
Xamu leen ma?
Déedéet.
Man la coronavirus. Ah, xamu leen ma? Man maay ki nga xam ne, man maay ki nga xam ne bis bu ma duggee sa biir dinaa tàngal sa yaram, mettil sa bopp, sëqatal la ba sax mën na maa àgg ba ci faat la.
Allahu akbar. Doy de waar di. Waaw, loolu moom lu koy joxe?
Lii moom dinaa ko soxla.
Koy joxe corona?
Dajaloo bii dina ma neex. Man la coronavirus.
Corona moom lu koy joxe? Loolu moo ma jaaxal. Ah, docteur Raoul ah.
Maa ngi ni.
Te corona moo fi jaar te ñun xamuñu luy corona.
Xamoo leen luy corona? Corona mooy jàngoro ji lëmbe àdduna bi, suuxal koom-koom yi. Corona mi ngi nekk jàngoro joo xamante ni mi ngi manifesté wu ci ay signes. Signes yi mooy lan? Bopp buy metti, yaram bu tàng, gorge bu sèche mooy put bu wow koŋ, nga am jafe-jafe sentir lii xeeñ. Coronavirus lëmbe na àdduna bi yépp, mu egsi fii ci Sénégal. Ñun Sénégal naka la ñu war a mën def ba gën ko xeex? Nañu topp li état bi wax. Bonne question. État bi nee na nañu jël suñu précaution, mooy lan? Les mesures barrières. Bi ci njëkk, nañuy takk masque. Kan moo ci takk masque? Kenn takku ci masque.
Docteur yi rek ñooy takk masque.
Bi ci topp mu ne nañu dàndante lu mat 1 mètre. Yéen a ngi takkaloo. Pour loolu gëj fi te
Séddaleel ma ñi ñëpp ku nekk masque, joxal ma ñëpp masque. Te lii moom la ñuy wax alcogel. Mënumaa raxasu sama kër chaque instant ak saabu, waaye mun naa ko def sama poos ndaxte dafay rey microbe à 99%. Waaye teewul su ma eggee sama kër bala maa def dara naa jubal ca robinet ba raxasu ak saabu, parce que saabu gën a wóor. Na ñëpp takk masque yi ma xool te ngeen respecté distanciation physique. Naka la ñu mën a def ba moytu corona, wala lan nañu mën def ba corona dal ñu? Corona salte daf ko bëgg. Su ma doxee ci mbedd bi ma nuyu kii, nuyu la, nuyu la, dajeek kii mu jox ma beñe, ma jël lekk. Xaw ma ndax ñii am na ku ci am jàngoro bi. Man jël loo lekk, bu amee ku ci am jàngoro bi rek mën na ma kaa waat. Naka la ñuy def ba xam ne kii am na jàngoro corona? Il faut que mu def lu mu bon bon 3 fan si ñu commencé manifesté wu, maanaam si ñu commencé wane wu. Mooy li ma wax sànq, ngay sëqët sëqët bu yàgg, bopp bi di metti, yaram bi tàng. Ñu ne loolu bu la dalee nooy def? Ñu ne demal kër docteur bi la gën a jege nga seet sa yaram. Mais néew ñu ne am nga corona. Pour mu wóor que ne yow mi da nga am corona, foog ñu defal la test. Bu ñu defal la test ci la résultat yi doo génn, ñu lay déclarer ne kii kat dafa positif. Mais nag buñ la koy wax dafa am nu ñu koy waxee, du ñu rek yow da ngaa corona, non. Am na nu ñuy waxee ak sa famille aussi tamit ba conscientiser leen ba ñu xam ne lii ak lii moo am. Te boo demee ci hôpital ba loolu dalee, docteur ya fa nekk dinañ la jël toppatoo la ni mu waree. Te feebar bi traitement bi yàggul, ci 8 fan la jàpp 15 fan. Maanaam bu la dalee ci 8 jours ba 15 jours traitement bi dafay baax. Waaye bu la dalee mu wër na yow li ngay am nii, li ngay santi sa yaram ni feebar te boo ko coow ngay nëbbatu toog sa kër ba mu def 6 fan 7 fan mu ëpp la doole, fekk jàngoro ji mën la nga dem tôt ou tard. Moo tax ñu ne la loo yëg sa yaram rek dawal gaaw dem kër docteur, ndax ñu teel laa seet, teel laa toppatoo. Ginnaaw loolu yéen a ngi wax ci civisme. Sunu Sénégal ñun ñoo ko war a defar. Su ma jëndee café naan sànni, kii jënd banaan xolli sànni, kee ñoo romb dëgg ci tafis tam, est-ce que loolu baax na? Est-ce que loolu baax na? Kon lu ñu war a def, ni ka la ñuy seetale? Su ma jëndee sama café ma def ko ci poubelle, su ma ko mënul def ci poubelle ma def ko sama sac ba jot poubelle def ko ci. Du ma terminer te gërëw ma kii di CIE. CIE yow ñu ngi lay sant la gërëm, ndax tey dajaloo bi ñu dajaloo yaa ko waral. CIE yaa ñu xamal góor gu màgg, yaa ñu xamal góor gu baax bi nga xamante ni biñ koy waaj a xam te la ko Yàlla jël, muy wax mu inspecteur Sayer Gaye. Xamuma ko de, waaye am na ñu ko xam fii, mu def lu bari ci ñu bari. Kon li mu def ci nit ñi ba tax ñu bari bëgg CIE, yal na ko Yàlla xare aljana te yeex ñu ko. Kon ñu ngi remercier famille CIE yëpp, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon.
Yaay ndofe ndof ndofe ndof ndofe ndof, yaay ndofe ndof ndofe ndof yaay. Ndofe ndof bay ale ndofe ndof ndofe ndof bay ale ndofe ndof.
Bay ale ndofe ndof ndofe ndof bay ale ndofe
Citoyenneté, riposte à la Covid-19. Nañu liggéey, ànd liggéey suñu réew. Sénégal suñu réew la, ñoo ko moom. Nañu liggéey, bokku ndey bokku baay. Ndofendo, we bay ale bay ale ndofendo, boy ale ndofendo.
On remet à Yoro Boy. Yoro da koy joxewaat, mais tey yoonu joxe bi inspecteur daf koy présider, mais yoonu joxe bi marraine mooy jox njaboot gi tey. Tegle bu jubee ci teg bu njëkk ga la, moom mii di Fat Sarr fi Sayer doon taxaw foofu la taxaw ci wet bi ànd ak moom, muy njabootam nag bu jàmbaar moom it. Ma bëgg ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel moom it ci wàllu naka la ñu war a xoolaatee suñu jikko, ñoŋal ko ci biir milieu bi. Exemple la ci, doy na exemple pour ñun ñëpp ñu ànd ak ñoom. Su ko defee Fat Sarr, balaa émotion yi di gën a jóg, nga ñëw matérialiser lii muy un cadeau symbolique boo xam ne dañu bëgg rek ñu koy xoolee Afeyas ca biir njabootu Alaaji Sayer.
Salle de conférence bi, ku yor caabi bi, salle de conférence bi ci kaw, ku yor caabi bi.
Ñu dimbali ko. Jërëjëf. Moom moo ñu jàngal courage, moom moo ñu jàngal abnégation, moo ñu jàngal esprit de dépassement. Ça c'est El Hadj Sayer Gaye. Waruñu ko di jooy, dañ ko war jooy ci naka la ñuy jooyantee tey la mu naaloon, namm ko ci Sénégal, namm ko ci Afrique, namm ko ci àdduna. Foofu la ñu war a am tey taxawaay. Jaa ngeen jëf Afeyas, jërëjëf njabootu Alaaji Sayer, jërëjëf le monde des collectivités éducatives.
Fi ci kër gi moo nu yërëmoon, moo nu yiiroon, moo nu doon defal lépp lu mu bëgg ci àddina. Mébét nag loo xam ni xam naa ni moom Yàlla rek dee na rek yóbbaale mébétam, ndax avant mu dem mébét na lu nekk ci li mu war def ci lu baax. Lu baax moom ci la dëkk, jógu ci benn yoon.